Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV, dal leen ak jàmm seen xibaaru lamb. Li gën a fës ci xibaar rek, li nga xamante ne tey mooy riposte bi Mor Kankang def ki nga xamante ni tey, non, c'est Prince. Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru lamb. Li gën a fës ci xibaar rek, nee nañ tontu du forox. Moom Prince nag yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Mor Kankang. Ñoom ñaar nag ñu ngi war a bëri incha Allah rabi le 30 novembre fële sa arène nationale. Waaye ba léegi rek Modou Anta bu Gaston Production nag mu ngi décortiquer wala mu ngi analyser daal wala mu ngi defal benn jàngat bu ama amam solo ci combat bi war a dox ci diggante Tapha Tine ak kii di Émile François Gomis. Batika nag ko xam-xam ne moom mooy solal mbubbu waa Parcelles, moom tamit yëkkati na ay kàddu rek jëmale ko ci ki nga xamante ne tey moom moo di Franc, waaye aussi mu ngi dànkaafu ki nga xamante ne tey moom moo di Tapha Tine. Nes kiis ñu yaatal. Nee nañu tontu du forox, moo tax nag ki nga xamante ne moo di Prince nag yëkkati na ay kàddu tontu rek jëmale ko si ki nga xamante ne tey moo di Mor Kankang. Ñoom ñaar ñu war a bëri incha Allah rabbi le 30 novembre fële sa arène nationale. Ki nga xamante ne mooy Mansour Ba, le patron de la structure Jambar Production, tëggu ko. Ñu dem déglu nag waxi Prince yooyu noonu mu jël jëmale ko ci Mor Kankang.
Parce que tey jii xam nga lan moo champion la, ndaanaan la. Boo gisee moo wax tey jii tamit làmb dox na ba boole ñun ñaar. Waaw, def na ay preuve am ba yegg si fii, ma def samay preuve ba yegg si fii, mais gisuma lu mu mën ak lu mu mënul. Man lu ma mën laa gis.
Yow seetaanoo ay làmbam xool ni lii war naa ko moytu ci Mor Kankang?
Déggoo lu ma la xanaa lu ma doon wax laay wax ba tey, seetaanuma benn làmbam, muy moom di keneen ak keneen. Man lu ne si man rek laa gëm.
Mais loolu est-ce que du erreur, Prince, tamit bëri?
Waaw, tey jii tamit staff bi loolu yëpp ñoo koy gérer, étudier ko, xool lu mu mëneeg lu muy bëreeg yooyu noonu, ñu ñëw kat ne ma fatal fii, bëri lii, defal lii. Waaw, mais man moom chaque jour comme lu may wax rek, entraînement, récupération, toog sama toog, loolu kese laay def.
Staff bi ñoom fan lañ la fàttaloo?
Staff bi amul lenn luñ may moytuloo lu dul bépp mbër bu may bëreel lan lañ may jox ko ci respecté ko. Bu weesoo loolu moom man maay demee sama xelu bopp, di sant Yàlla bu baax, di wax ni ñoom tamit ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax di ma dooleel.
Yow lan moo la gënal jouru combat bi, staff bi bàyyi la nga dem bëre ji corriger sa adversaire, wala ñoom nañ la tegal stratégie bi nga war a bëre?
Waaw, tey jii loolu noonu yëpp bis bi yeggaguñ si, bis bi des na. Waaw, ndax tey jii tamit bu ñu demee ba bisu làmb ja tamit, tey jii samay coach bu ñu ma nee lii loolu laay jëfee. Waaw, samay coach bu ñu ma nee lii loolu laay jëfee, parce que tamit tey jii ñoo ma encadré ba ma yegg si fii tey. Kon gëm naa ne duñ ma dugal si lenn loo xam ne lu bon la.
Lu lay gaañ.
Waaw, lu may gaañ la. Tey jii lépp luñ ma digal pour ma def ko dama koy def.
Buñ la digal.
Modou Anta bu Gaston Production nag moo ñëwaat ak def benn jàngat bu ama am solo rek ci combat bi war a dox si diggante ki nga xamante ne moo di Tapha Tine ak kii di François Gomis. Waaye nag mu war a nekk combat bu neex a neex a neex a neex. Ñu dem déglu Modou Anta si combat Tapha Tine ak kii di Franc.
Doon feebar, ñu ne da ngay def traitement bi, parce que feebar yow mën nga wér ba mën a génn doxantu ji, mais traitement bi nga xamante bi ni moo ci des doo ko def. Muy Amdy Moustapha wàññi na poids, mais poids bi mu wàññi yëpp daf ko war a jox doole ba pare war koo def récupération ba mën na oyof, mën na dégraissé wu. Boo ko gisee mu wàññeeku, mais day diis quoi. Mais nag instant yi dama gis ne ci première phase bi mu toll mooy première phase su wàññi poids. Am na yeneen yu des, am na yeneen yu des, Lamine. Daay.
Mais gëm nga ni Tapha Tine
Ni mu bëgg a mel dëgg melagu ko.
Ok.
Tapha li mu bëgg dëgg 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 amagu ko. Moom fan la tolloon ci rayante pour wàññi poids? Rayante na nag ba wàññi poids bi. Leneen li ci des mooy mu def ko doole. Leneen li ci des mooy mu def ko doole ba pare diis. Xam nga mën ngaa ndaw ba pare diis. Te boo dee xool njool rek doole la, Lamine. Metul njool kese doole la. Te Amdy Moustapha boo dee xool ci làmb Prince kese ko sut. Xam nga ci am di nga ma laaj. Ba ñëw ci Franc, boo dee xool Prince kese moo ko sut. Te coono yooyu mu souffrir daj ko ba wàññi état de forme boobu, poids boobu noonu, may am xalaat ne bu continuer peut-être làmb ja mën naa sumee ko am abdominaux, peut-être làmb ja mën naa sumee ko tànk yi fee. Ñëwagun ci bëre bi, ci état bi la ñu toll. Kon nag dafa am ci benn façon de travail boo xam ne da cee départ mais arrivé gu.
Mais est-ce que wàññi.
Batika nag tey mu ngi ñaax rek ki nga xamante ni tey moom moo di Émile François Gomis, waaye nag mu ngi yëkkati aussi ay kàddu dànkaafu jëmale ko si seen adversaire di Amdy Moustapha Tine. Mu mel ne nag Batika moom ku ko xam xam ne moom mooy solal mbubbu waa Parcelles, rawatina ak tey mbër bi di Émile François Gomis. Ñu dem déglu Batika te ñëwaat.
Maam Góor Diouf moo ma fa daan. Sëñ bi bu ma gis ni dama naqari woon deret. Saalum Saalum ba ma koy mbot ñaar te dama tegoon loos bi damm na ci pono bi, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ndeke ci pono bi la dal.
Mais nga jëflanteeg Tapha Tine.
Dama ne Faas dama fa daan nekk ba jóg, barke Sëriñ Fallu, ñoom Tapha mos ñëpp a may dégg. Bu ma fa nit daanee benn yoon, daan naa la 80 fois. Mais te dama ñëw dugg ci luur yi, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Mbaye Diouf, ñoom Rog Mbala, Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mi ngi nii de.
Ah, xam nga mbër tey dëgg la, barke alxuraan, xam na tey.
Poids bi da ko wàññi te yow Batika, loolu tamit xaw na laa jaaxal tuuti quoi.
Non, Tapha Tine poids bu mu indi, bu mu mënta indi, billaay wallaay, man calcul, man xale bi laa yor.
Gis nga, samp rek la wax.
Non, dëgg la, man lu mu mën Tapha Tine poids bu mënta indi ci Waaw, dëgg, poids bu Waaw, dëgg la, poids bu mënta indi am déet, man sama mbër laa yaakaar ndax poids bu ne Tapha Tine indi woon na ko fi.
Bant bi, nee na bant 1 mètre bi. Nan ko teg.
Mi ngi noonu, bu demee ba poids bi mu yoroon de mu arrangé ko ba mu wàññiwaat poids am, kon nga xam Tapha Tine dafa nekk ci xel ñaar. Kii xale bi laa yor chaque jour comme état franc bu yokkul, bu lu si gën a yokk musclé bi lay gën a yokk. Mën na làmb, mën na fecc, mën na ñëpp dañ koo bëgg toi.
Gis naa ko.
Te bu Tapha Tine taxawee, Allahu akbar.
Gis naa ko keroog signature ba, gis naa Franc bu am détermination.
Non, dëgg la. Non, dëgg la.
Franc bu am
Élection fédération sénégalaise de lutte nag, ki nga xamante ni moom moo di Kéba Kanté nekk candidat ci boobule mbir. Moom nag mayul benn yoon ki nga xamante ni moom moo di Bira Sène nekk candidat ak kii nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Yëkkati nag ay kàddu yu dëgër dëgër jëmale ko si ñoom. Ñu dem déglu Kéba Kanté si kàddu yi mu jëkkati jëmale ko ci Bira Sène ak Eumeu Sène.
D'accord, amuñu mandat, waaye ñi am mandat ñoo ñuy voteel, te ñi am mandat gi nii toog. Seen candidat du ma ne woon, dama ne woon sax doo ma ko tuddati, parce que ñëpp xam nañ ni depuis 2023 sama papa Bira Sène, heure bu taalee télé wala mu taal site, su ma gisee dootul nelaw. Ma yërëmoon ko ne dootuma ko tudd, waaye nag dama koy conseil balaa muy yéex na retirer candidature am. Su bëggee mën na ñëw ci coalition Songu Daan nekk fi conseiller, parce que ku def 26 ans Kaolack, 4 ans au plan national, yow puusoo paasoo, bilan bu ñu la laaj mooy dagg nga mbër yi 3 millions, 4 millions, 7 millions. Te yow li nga xamante ni moo waroon a nekk fédération, yaa ko waroon a njëkk a taxawal, ndax 2018 la texte yi pare, yow nga ñëw 2020, jóge fi 2024, waxaguñu dara, nga ne da ngay ñëw, ñu ne déet ne waaye nga ne da ngay indaale ay ASC, foo jëm ak moom? Di wax mbokki Thiès, da ngeen jël seen responsabilité, ndax tey soo leen amee ay champion yi nga xamante ni ñu mel ne ñoom Modou Anta, ñoom Pape Mbaye, te ba léegi teenu làmb Thiès mënta bënn, ba pare ñi ko yore woon boobu ba léegi di leen tardeel, ñëwaat di leen laajaat seeni baat, ngeen koy déglu. Mais waroo leen ko def, waroo leen ko xalaat, ndax Thiès dëkki champion la. Champion bu ne waree na fi ñëw Dakar. Li ñu war a wax tey mooy naka la ñuy fexee ba waa Dakar di ware Dakar di ñëw di bëri si Thiès. Maa ngi gis suñu frère Ëmma, suñu mag nga xamante ni keroog moo ngi woon ci wetu Bira. Tey combat taxaw na, su paree si Ada Fass, digganteem ak Modou Anta fii biir Thiès, fekk ñu daan Bira, mu ñëw fi tamit Modou Anta daan ko, xam naa ne dina neex waa Thiès.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan à chaque fois rek ci Lutte TV, waaye aussi di leen jaajëfal si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jox rek dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.